Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Saleh moo bëgg a indi ay gis-gis yu gàtt ca lay xew fële ci diggante Iran al jumhuriya islamiya ak lay xew ca Tel Aviv, capitalu Israël. La fa xew nag, buñ ko bëggee jàngat, jàngat mu yaatu la, ndax xewul tey, tàmbaliwul tey, jiitu na tey. Am nañu observé, mooy ay muraqibuuna, ñu seet ba ne biñ ko tàmbalee waajal ak léegi rek ci diggante Amérique ak Israël mat na 5 at. Arme yi nga xam ne Israël récupéré woon na ko mu jóge Amérique, diggante avion de guerre ak i missile ak i roquette, bañ ko tàmbalee récupéré ak léegi, booba président bi fi nekk muy premier ministre bi ñuy wax Netanyahu ñëwagul ci bopp réew mi. Kon yàgg nañ koo togg nga ciy déggee. Iran nag di réew moo xam ne réew mu mag la, 120 millions ñoo fa dëkk, muy 120 million. Mu digaloog 12 réew la fa lañ ceeroon. Kon yaatuwaayu suuf munta weesu loolu. Iran ba mu amee ak léegi dañ ne dem na 8000 ci ay at jàpp 9000. Kon ñoom duñu nit yi barki démb, nit ñu am cosaan lañ. Syrie mi ci tege ci yàgg dem na 6000 ci yàgg. Amérique ak Israël nag, Israël mooy doomi Amérique, te Amérique bi mu sosoo ak léegi yàggul ci ñi xam histoire Amérique. Ay waaso yu bari dajee Iran, làkk yu bari dajee fa, moo tax seen presse yi buy génn langue yu baree baree bari ci lay génn. Am nañ sax langue français ak arabe ak anglais ak yeneen langue yoo xam ne langue biir réew ma la. Ñuy ñoo xam ne it seen guerre ak Irak def na 7 ans ci guerre. Ba mu fa jógee ñu embargo ko, xañ ko lu bari ci ay yu mën a am ci àdduna bi, ngir bëgg koo nasaxal, ngir bëgg koo doyadal, ngir bëgg a mànkil dooleem. Waaye nag nit léeg-léeg danañ ko seetaan mu def loo xam ne dañ ko cay ñeetaan, seetaan ñeetaan wala fa ko wax. Bi mu xamee ne moom kat àdduna bi ñu ngi koy jàmb, bëgg koo daaneel économiquement, bëgg ko daaneel politiquement, bëgg koo daaneel itam ci côté force, ci la jëlee nag dooleem, xam ne yàllaay buur, lépp mu tudd as-sun'ul mahalli, te léppam daf koy liggéey ci biir am réewam. Bokk na ci lam liggéey ci biir am réewam, économique gu Iran ci àdduna bi ni mu fi yaatoo ci wàllu jaay ak jënd ci yoo xam ne sun'u iranien la, maanaam waa Iran ñoo koy liggéey. Waaye ndekete yoote booba itam ay bomba nga ca suuf yoo xam ne ñoo koy liggéey. Li jaaxal Iran diggante mag occidentaux yi, maa ngi leen koy def ci wolof njaay nee na Israël fi ne xam na ñaata matière la am ci arme, te Iran kenn mënu ko koo xamal lu dul lum déclareel boppam. Tur yi moo koy wutal boppam, dencukaay yi moo ko xamal boppam, boroom xam-xam yi it ci am réewam lañ jóge. Benn secret du génne Iran dem ci beneen pays te neexut waa Iran. Mbett mi ci occidentaux yi am, tàmbale ko ci Israël mi muy jàppanteel, ba ci Amérique, ba ci Europe, mooy bal bi nga xam ne tey Iran taal na ko, wala bal yi nga xam ne taal na ko tey. Lim leen gën a jaaxale mooy seen radar yi nga xam ne moom ak seen antimissile yi nga xam ne mooy war a capter bal yooyu, dañ caa lot. Li ma leen ko mëgg a misaale nag mooy port bi ci Ndakaaru, lépp loo xam ne mi ngi jóge bitim réew, am na machine yoo xam ne boo ko introsé mu ne la tant ci bagage moo fi ñëw ci matière sàngam ak matière sàngam. La ko waral mooy dañ koy rotal mu jóge bitim réew di ñëw ca biir réew ma. Waaye lawbe yii ci biir réew mi di yett diggante gënn, kuur, tama ak yi ñuy jëfandikoo, kenn xamut nu mu toll, Ndax daa jaarul ci ab port. Loolu mooy arme iranien, dafa jaarul ci ab port, moo tax na mu tudd ak ñaata la ak bariwaay ba dañ koy demalee ko fekkale, waaye waa Iran doo nga ko xam. Israël xeex na ak palestiniens yi, rey ca lu dul jeex. Xeex bi tàmbaleewut 7 octobre. Na ngeen xam ne Israël naka jekk daf daan yaatal ay mustawtanaatam, muy colon yi nga xam ne daf koy def ngir ñu dëkke ko. Suufus jaambur su mu àgg rek ramassé, boole ko ci suufam, boole ko di jàpp di tëj, ba jàpp ay junni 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 palestinien, tëj ci kaso yi ba kaso yi fees, mu tabaxaat yeneen kaso. Kon ma nga jël ca ñëwoon ca suuf sa di ko dugal ca kaso ya, ña fay ay gan ñu di leen dëkkal ca suufus jaambur sa. Foofu la xeex bi tàmbalee. Palestiniens bañ gu ñuy bañ loolu nag, moom lañ dem ba mënatuñu koo muñ. 7 octobre ñu def seen attaque boobee ca fajar. Attaque bu metti la. Liñ ci wuutee ci arqaam yi, muy chiffre yi, bari na, waaye wala kulli xaalin lañ leen jàppal bari na, lañ ca rey bari na. Ba guerre bi tàmbalee ak léegi, ñoom waa Israël liñ leen reyal bari na. Lan mooy Israël? Ñoom dañoo nekk mujtama askari yi, maanaam population militaire lañ. Gone gu jigéen ngay dem marché, xale bu góor ba ca atelier ba, ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga carte militaire ba bu ñu la soxlaa da ngay defi intervention militaire, bàyyi sa liggéey bi mbaa nga bàyyi sa sëy bi. Loolu mooy population israélien. Netanyahu mi fi nekk tey, nga xam ne mooy premier ministre bi, Yair Lapid di opposant bu mag ba, ak Ben Gvir mi nga xam ne moo féete ca beneen parti ba jàppale Netanyahu ba mu gañe, ak Smotrich, ku mu ci ñoom ñooñu ay mutashaddidoona lañ leen tuddee, ñu intégral lañ. Dañoo nit ñu danger ñoo xam ne rey nit, rey ab palestinien ak rey am picc ñoom lañ yemale. Israël dundit jaral na leen rooxi palestinien yépp, teguñu fenn kuy niroog ab arab bu nekk foofu ci liñ tuddee Palestine. Léegi rek def na sortie boo xam ne nee na ñi ngi tere Al Jazeera mu installé wu ci biir Israël. Li ko waral mooy dëgg gi nga xam ne Al Jazeera mi ngi koy jàllale lay xew ca Israël, muy bomb yoo xam ne Iran wàccee na ko fa tey ci suba ak léegi. Dégâts matériel ba mu nga tàmbalee ci seen fa ñuy wecc ko seenu xaalis, di xam ñaata la xaalis ba toll. Camp militaire ba dóor nañ ca bal ba mu am sax ñoom gaañ. Ci dernier chiffre yi ma mujj a jot, 147 personnes yoo xam ne ña nga woon ca hôpital ba nga xam ne hôpitalu militaire la. Ginnaaw bu ñu fa dooree bal, ña ngi leen di déménager, di leen yóbbu feneen, di leen évacuer. Waaye am na ay sato yoo xam ne biñ ci dóoree benn bal képp, parce que bal bi bu jógee Iran ab day doon lu ñu ëmb, day mel ne ab këmbkaay. Su dikkee ba fi ñu bëgg mu dal fi, day fecc ko. Bu fecc ko nag, yeneen bal ñoo cay jóge dal fañ bëgg ak fañ bëggut. Dana waral kon ñoom waa Iran buñ dóoree bal Israël, da ngay fekk ne fu yaatoo yaatu lay dal, yàq fa lu baree baree bari. Am na sato yoo xam ne biñ ko ci dóoree benn bal képp a fa dal, dafa sottiku. Am na yoo xam ne sax dafa far ci kaw suuf mel ne rëdd. Barki démb rek biñ dóoree bal, nañ doon def waa Palestine, nga xam dañuy taxtal anqaad, nit ñi dañuy nekk ci ron doj yi, ñu leen di jeqar bi. Loola dal na Israël ci lu matut 2 fan. Bisub tey bii Netanyahu génn na léegi, muy premier ministre bi, di jàmbat gone yu ñuy rey ak ay malade yu ñuy rey. Tey la ko door a tàmbalee jàmbat, waaye naka jekk moom loolu dund na ci at ak genn wàll yoo xam ne xamul woon ne mi ngi def loolu. Waaye ndekete rey mu rey yàqul wuure te door fayu yaram wenn la woo ca door mu metti. Lii moo waral kon Ben Gvir génn na léegi di tere israélien yépp ni leen bu kenn seetaanate Al Jazeera, ku seetaan Al Jazeera dees na la jàpp. Nee na it fu ab journaliste bu Al Jazeera nekk nañ ko fa dégager, jàpp ko, ndax lan? Ñoom ñooy développé secret yi. Nga xam ne kon li ñu tuddee tantimul i'lami wala ñu tuddee ko atakattum, mooy li fi xew bu ko kenn xam. Ñoom ñi ngi leen di bëgg a rey, ñoom waa Israël, waaye nanguwuñ dara seen ca, ndax dañoo tàmm ak rëy, tàmm ak rëy rëylu, tàmme wane seen bopp ci àdduna bi, wane ne ñoom ñoo man ci militaire, ñoo gën a civilisé, ñoo gën a mën a politique. Mbokk yi, nañ topp émission yi, ma leeral leen benn par benn ci guerre bi, incha Allah bi. Seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saleh. Guerre bi bi muy door a tàmbali, Iran arme yu yàgg la doon jëfandikoo, naan dóor fayu yaram wenn la woo ca dóor mu metti, di dóore na ñooñay dóore, yem ci xuduud yi, maanaam région yi nga xam ne guerre tracé na ko, mu bañ cee weesu benn. Buñ ko dóoree mu fayu, buñ ko yàqalee leen mu yàqal leen leen. Waaye Israël dañuy population boo xam ne dañoo baaxoo soxor. Bañ demee ñoom lañ njëkk a def mooy camp militaire yi lañ daal di tàmbalee caxat caxatee, di ko yàq, di ca dóor ay bal. Ci seenu yaakaar ñu defee ne camp militaire yaag lañ amoon ci ay arme ñoom waa Iran yàqu na, jeex na, c'est fini. Loolu la ñu waxoon barki démb. Ndekete yoote population iranienne li ñu am ci ay arme dem na ci 15 xeet, te wenn lañ ci jëfandikoo gut lu dul ña ngay jëfandikoo buuse ba ak sax-sax sa, waaye tàmbalee gu ñoo laal ca kemb ga. Loolu moo leen dal. Waxoon nañ leen ko démb nag, mooy ministère des affaires étrangères bu Iran waxoon na israélien ne leen dem leen làqatu ji, ñi ngi bëgg a def loo xam ne kat ci Iran, ci Israël la jëm, waaye nag bëgguñu mu ñëw ci population bi. Effectivement moo tax ñoom ñu dem nëbbu ci seen tunnel ya, muy pax ya. Waaye bi nga xamee ne wàccee nañ ci seen kaw bomb yi, boobu ba léegi population israélien dañoo perturbé wu, dañoo nekk xamatuñu lu ñuy wax ak a def ndax jommi ak jaaxle. Ñu dem Amérique. Président Trump barki démb ci ndaje moom nga xam ne juróom-ñaari pays réew ñoo ko doon def, dafa dagg jataay ba ñibbi ca guddi ga, yegg ca fajar Maison Blanche. Avant muy egsi rek ci biir avion bi la waxe woon ne leen dama bëgg yéen ñëpp ngeen dajee ñu def benn conseiller. Effectivement gars yi daal di ñëw, fasaasa la jël décision ferme, daal di wax ne benn avion ci àdduna boo xam ne Amérique ko am, beneen pays amu ko, nangami ton lay yanu ci diisaay ci ay ngànnaay. Bal boobu su ko dóoree ca fa ñuy wax Fordo, Fordo mooy fi nga xam ne fi la arme moxtabar bi gën a rëy, muy machine bi gën a rëy ci ñiy segg li ñu tuddee nucléaire. Dinaa ñëw ci baatu nucléaire léegi mooy lan, ma ñu naan ko uranium. Nee na bu ko fa dóoree dana ko mën a bët ndax nangami mille mètres la ci suuf. Ba mu waxee loola moom Trump dafa daal di xataraayu, daal di ne négociation sax bëggatuma ko, na Iran ñëw fii sukkuraam wane ne moom kat joxe na boppam, su dul loolu lii dana am. Boobu xalaat mu daal di cay jokkoog Netanyahu, premier ministre Israël. Premier ministre Israël daal di koy yeggee population israélienne. Ñoom ñëpp ñuy séentu kon ndimbalal Amérique ci lu matul 24 heures danañ leen jox ay bal yu bari, danañ leen jox avion boobu nga xam ne ay tonnes lay peese ci ay ngànnaay. Avion boobu buy dem moom dong du dem, ndax amul ay radar yu koy mën a tegtal fi mu nekk, day ànd ak yeneen avion ñu maanaam ñu accompagner ko. Ba mu waxee loolu moom Trump wane sax ne gis na ayatullahi bi fi mu làqatu, rey ko lu jàppandi la. Daa xamut ne la benn iranien waxoon daane nahnu shaabun naashaqu shahada, ñun ab peuple lañ boo xam ne dañoo bëgg a nekk ay martyr, maanaam ñu dee ci toolu xare. Ayatullah bi mu jàpp ne bu ko reyee dara dana sotti. Xumayni ku ko xamoon ci Iran dañoo defoon ne Xumayni day dund ba faawu, waaye ba mu fa jógee léegi la Iran gën a garaaw. Biñ tàmbalee di rey seen boroom xam-xam yooyu ba rey ci juróom-ñeent, fi fu benn boroom xam-xam nekk iranien dañ koo wuutal 10 boroom xam-xam, wan leen ne ku daanu na keneen ka jël raaya wa continuer guerre. Kon ñooñu ñoom waajaloon nañ seen bopp ñoom waa Iran bu yàgg yàgg yàgg, te loolu mooy li wér. Mi ci des ñu ne ko yow Trump, sa benn loxo rek bu duggee ci guerre bi am nga 12 base militaire ci biir golfe bi, benn bu nekk danañ ko faagaagal ci loo xam ne sax ñun buñ koy def am na nu muy demee, dañ fa yebal aw gaay ñu def ko muy adron iraniya, muy seen loxo yi nga xam ne daf leen a nekkal fi beneen barab. Te américains yi gëm nañ loolu leen Iran wax. Ba ca des ñu ne leen seen bien yi ngeen fi am, parce que bu lu fàtte ne pétrole bi, gaz bi, or bi, weñ yi, bu ci nekk Amérique dana ko jëlee foofu, te ay intérêt la fa am yoo xam ne ay baasam ginnaaw boo amee ga foo dégg Amérique am base militaire rek am na fa ay intérêt ca wet ga. Loolu lañ ko dig ne ko danañ ko faagaagal.
Bi ki desit Netanyahu, premier ministre Israël, démb wala barki démb nee na Iran lim am ci ay bal, garaawaay bi àgg na ci am na bal yu mën a àgg Amérique. Comme moom mi ne woon faagaagal naa ñee ba paralysé nañ. Su demaatee moom Netanyahu ba ne li Iran am ci bal mën naa faagaagal Amérique, ndax am na bal yoo xam ne 2000 kilomètres lay bët. Dana ñëw léegi ci arme bi ni mu mel. Alwaadu sadiq mooy moom la waxoon ne dal naa leen ne leen danaa fayu ci Israël. Ñi ngi ci 13e attaque ñoom waa Iran ci kaw Israël, mais 9 ya ba 10 yëpp dañ ko doon def ci attaque: boo ma dóoree ma dóor la, boo ma xosee ma xosi la, boo ma pesee ma pes la. Tey ci fajar rek lañ def benn attaque boo xam ne benn bal biñ tiire day yàq lu baree baree bari ci li ko wër, ba jaaxal population israélien ba ña ngay tàllal loxo Amérique ne ko gaawal dugg si ci. Waaye président Amérique moom junnee ko dof du tax mu dugg ca, ndax manees na ko yàqal base militaire am yi de un, manees na ko yàqal intérêt yi mu am ci golfe bépp de deux, waaye pays yi mu coalisé ba tax mu installé base militaire am ci biir pays yooyu, waxtu wu nekk pays yooyu ñi ngi ci danger. 12 pays, ndax 12 base ak militaire ak ñaar la, te pays bu nekk am nga ca base militaire. Kon Iran suñu waxee loolu warees na koo gëm, ndax Irak, base militaire am bi ci Irak, ci lu yàggul dara ci ginnaaw, ci ñi nga xam ne ñi ngi nekk ay mutaabi'oon, ñi ngi topp information bi, Iran dóoroon na ca bal boo xam ne ba mu ko ca dóoree, 17 ci ay militaires yi américain dañu faa jóge dof, ñu yóbbu leen ci beneen pays. 17 dañoo dee, waaye nanguwuñ ko wax population américain. Dañuy bàyyi ba benn accident am, ñu ne 17 yeekat ca lee lañ dee, te fekk iranien yi ñoo leen rey. Loolu sirriyatun lil gaaya, lu secret la loo xam ne ñu bari mënuñu koo xam. Kon nag guerre baa ngi roulé diggante Iran ak Israël. Départ bi, Israël ne woon na mbooleem base militaire yi ci Iran faagaagal naa yi ca ëpp, ba léegi dugg Iran yomb la. Léegi ci lu matul 30 minutes, Netanyahu génn na benn sortie, daa di ne maanaam fi ñu daan taxaw di tirer ay bal yàqoon nañ ko, waaye gars yi dañ koo defaraat, mais danañ ko yàqaat. Waaw, diggante 2 fan ak 3, bu fekkee yàq ak defar ci la aju. Kon yàq googu ku ne xam ne kon du yàq gu wér ci lu wér a wér wér. Biñ ne dañuy attaqué it Fordo, muy seen usine nucléaire bu mag boobu nga xam ne ci la ñuy defee uranium. Lan mooy uranium? Bokk yi ngeen topp ñu ci troisième audio bi. Li ñuy aaye Iran ne da koy taxsib, da koy producté, moom la ñuy wax uranium. Uranium benn matière la boo xam ne li ëpp ci liy dox ci àdduna, muy machine yi tàkk ak poudre yi ñuy poudre ak yi ñuy bañ mu yàqu ak mbay yi nga xam ne moom lañ bëgg mu màgg, yooyu yëpp ci uranium lañ koy engrais. Genre engrais la tudd bu ñu ko doon jàngale ci olof. Uranium ab engrais dong la. Engrais boobu nag day engrais bu am alal, réew mu ko am mu nekk dootoo doon ndóol, te Iran dañoo bëgg mu ndóol. Lim ci amit suñu borom mi dogal daa bari lu mu ci am lool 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 ba jaaxal ñëpp. Waxoon na ko sax, defe naa suma juumul ci 2016 2017, mu ne américains yi su ngeen neexee ngeen ñëw ñu business ci uranium bi, ma leen koy jaay, ngeen di ko jaayaat yeneen pays yi, ngeen di ci am dara, ma di ci am dara. Kon uranium départ bi du pour arme. Biñ ko bëggee xañ wërsëg woo ko suñu borom jox nag, ci lañ ne uranium boobu buñ ko dee segg, téex bi mën naa dem ba jur arme nucléaire bi nga xam ne boo ko taalee mën naa tukkal lu baree bari ci àdduna bi. Kon nañ ko tuumaal ne ko yow sa uranium bi defoo ko muy poudre bu ñuy jiyee gerte, wala muy lu ñuy wis ci am mbay mu màgg, wala muy lu ñuy def ba ci rajo yi ngeen di jënd ak télé yi, da ngeen ca fekk lu mel ne ay fepp ñu def ko ci as paquet su ndaw. Boo ko dugalee ci biir rajo bi wala télé bi wala bépp bagage boo ko dugal, day tax ay ŋootoot ak i mbóot duñ dugg ci loola. Loolu lépp ci uranium la jógee. Kon uranium yu yaatu ay mbir la: saxal dara lu ñuy bay, màggal ko, aar ko ci luy tax aar gàncax. Loolu mooy baatum uranium. Waaye téex ba nag, buñ ko yàggee def nag, am na lu ciy jógee loo xam ne mënees na caa liggéey arme. Biñ demee ci ñi nga xam ne ñooy wikalatu taqa darriya, mooy ñi nga xam ne ñoo yore wàllu lu jëm ci arme, yebal nañ leen fa ay yooni yoon, ñu naan gis nañ fa ay fepp ak def nañ nii.
Dama lay wax nag tappale yi ci occidentaux yi. 1900 wala 2015, benn waaye génn na ne li fekk Iran di def bal boobu yi nga xam ne moom lañ tuddee arme nucléaire, 90 fan moo ko ci dese ci 2015, 16 jàpp 17. Booba ba léegi gisuñu bal ba. Te Iran ñoom dañoo bokk ci liñ gëm: suñu waatee ne duñu def nangam, duñ ko def; suñu waatee ne duñu wax nangam, duñ ko wax. Te loolu lépp ma nga ak ci ayatullahi ba mooy seenub sëriñ, ci la ñuy baasewu. Luñ ko ne duñ ko def rek, duñ ko def. Moom it lu mu ne duma ko def, du ko def. Kon ñoom pare woon nañ ci bomb boobu ñu naan dana ko def ak du ko def, ñoom jombale nañ ko seen bopp. Waaye pour tuumaal ko, bëgg a yàq uranium boobu nga xam ne moom lay génnee te man cee am alal ju baree baree bari, ab économique am man cee doxe baax, moo tax ñu tuumaal ko nucléaire bi. Bañ jógee ci uranium ba barki démb ne ko da ngay def bal, Israël génnaan na ci loola, nee na ko sa bal plastique yi ngay tiire di ko liggéey moom laa bëgg a yàq ba dootoo ko man. Mbokk yi, matière balu plastique bi fu mu jógee? Aalim bi, borom xam-xam bi def balu plastique bi fu mu jógee? Bu fekkoon daa jógee benn pays bu dul Iran, ñooñu mënees na leen a éliminer, na leen bu leen ci dugg, seen yoon nekku ci. Waaye ginnaaw ñoom ñoo am seenu mbay, am seen boroomi xam-xam di résumé di defar, moo tax ñu ne leen yéen ni ngeen mën a defaree ab mégob cigarette, maanaam raab, maanaam galeenu cigarette, noonu lañ mën a defaree balub fetal. Loolu lépp kon mi ngi jógee ci ak tumuranke goo xam ne jaaral nañ ci Iraniens yi, ñu góorgóorlu ci seen xibra, ci seen xibaraat xaqliya, ci seen expérience esprit ba mën a defar tey ay bal. Uranium boobu nag moo waral coowal àdduna li ñu naan day bëgg a defar ab bal. Iran defarul ab bal. Uranium bi da koy liggéey, di ko jaay, di ci am lam cay am. Li ëpp ci muxtabaraat yi ngeen dégg, muy laboratoire yi ci hôpitaux yi ak lu bari ci garab yi nga xam ne mooy yi ñuy fajoo, uranium daf caa amu yoon. Loolu nag di barke, di xéewal gu rëy gu Iran am, ñu bëgg ko jaar la ci tuumaal naan ko da ngay defar bal boo xam ne ëllëg ak si biir da ngay nekk pays nucléaire, te yow boo ko doonee amoo sago, mën nga koo taal, àdduna bi tukki. Loolu waxi politique rek la, waaye nekkul, bokkut ak la am. Bali plastique yi léegi moom lañ lay ne moo tax ñu koy attaqué. Ba balu plastique bi mu ko defaree daaw jéeg rek, Israël dafa dem Amérique ne ko bal bi nañuy fexe ba yow nga liggéeyal ma loo xam ne bu tiiree bal bi, bu accès ci man, danaa am lu ko capté, muy missile ak anti missile. Américain bi ñu defee seen liñ jàpp ne moo mën a kal balu plastique boobu, ndeke plastique bi, bal bi dafa nekk onqodiya, maanaam dafay wadd waddi, day naaw jëm kaw, naaw jëm suuf, naaw jëm kaw, naaw jëm suuf, ba majaalul jawwil israil yi nga xam ne maanaam day dem ba génn fi avion mën a dem, bal bi dana fa jaari pour cëppeelu ci biir, maanaam tëb tëbeen bi nga làkkee sab làkk ne bëy wi du ci jaar, bëy wi nag fekk fi làkk bi gën a dëlle mu daal koy tëb. Noonu la bal bi def ba dugg Israël. Moo tax bii ba léegi ñoom seen problème mooy bal bi yii dugg moom ak fi ñu jaar ba dugg ak ni xeexee jaww wi Israël ba dugg ca, loolu grande problème la. Démb wala barki démb tiire nañ bal boo xam ne ñoom waa Israël, ñoom waa Iran ci biir Israël, dàq nañ bal bi ci biir Israël ab diir bu yàgg yàgg pour bëgg koo capter. Ba léegi si capté wuñ ko. Bal ba Yàlla daa dogal mu daanu ci foo xam ne xëy na nee nañ ay dëkk dëkkuñu fa. Te loolu nag ci ta'tim i'lami ci lay delluwaat. Israël lañ fa rey la muy bari bari, ñett lay déclaré ki ñeent. Tey dong lañ mës a génn naan hôpitaux yeeg gone yi. Netanyahu, bokk yi, siiwar leen nu Netanyahu, premier ministre Israël, kañ la xam ne am na gone yu ñuy rey tey, al atfalu rudda? Kañ la xam ne am na malade yu ñu fekk ca hôpitaux yi di leen rey tey? Biñ tiiree ñoom waa Iran bal ci biir base militaire israélien, mu dal ca hôpital ba. Kañ la xam ne am na ñu baree bari ñoo xam ne ñoom ay madani yoon la, ay civil lañ, ñu rey leen? Lii lépp tey Netanyahu génn taxaw di ko ñaawlu ne Iran moo ko def. Lim def Gaza nag, ñu naan ko Gaza, xanaa da ko fàtte wala daa yëgul woon ne loolaa ngay xew. Tantim i'lami bi nee naa la léegi kenn dootul seetaan Al Jazeera Israël te police jàpp la mbaa gendarmerie. Benn journaliste Al Jazeera du traîner ci suufu ci territoire israélien, ci territoire Israël, te police jàpp la wala gendarmerie. Waaye heureusement aqmar sinaa yi, muy satellite bi nga xam ne mooy capter information bi, du bokkut ak ñi nga xam ne ñooy correspondance yi. Loolu Al Jazeera da cee am ak xereñ gu rëy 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 rëy.